Na mota kore.
Eyaina maimova ino kaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimo.
Ndeysaan. Assane Fall a ngi noonu, borom Global Textile. Ndeysaan, moom moo war a nekk combat huitième combat bi ndeysaan, di dox si diggante Sa Thiès 2 bu Caaroy ndeysaan ak Boy Malika. Waaye Assane Fall a ngi noonu ndeysaan, mooy dugg si, moo nekk pare huitième combat bi ndeysaan. Waaye ndeysaan Louga mag délégation bi mu àndal ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan Assane Fall a ngi noonu ngeen seen. Nee naa la tey li ma sol sax moom moo ko sañseel moom Assane Fall Global Textile ndeysaan. Kenn moom ci mim réew. Waaw waaw ndeysaan. Assane Fall nice ndeysaan. Waaye ndeysaan maa ngi seen délégation bi mu àndal ndeysaan. Sixième combat bi la ñuy présenté noonu ndeysaan.